Auzu billahi sami alayhi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen teg ci seen teguwaay. Di leen wax ne nag amoon nañu mbette tamit ngir dajawaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne tey jii tabaarakallaahu ñu ngi Njolmaan. Ñu ànd kook nag suñu soppe, suñu xarit, suñu cheikh bi nga xam ne mooy Cheikh Almeru mi nga xam ne moom moo fi toogal Cheikh Moukabaro ci Bargny fii ci communauté Mouride. Di ko masaw rek ci xaar bi nga xam ne mu ngi ñu ko doon xaarit na xat-xati jamono. Waaye di nuyu tamit bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp tey jii di ay ndongaam, di leen ziare ñoom ñëpp ci kii gérer protocole bi ba ci nga xam ne moom moo mujj dugg ci daara ji. Su ko defee rek, sans plus tarder, ñu jox leen ñoom ñu am ay am daax yu nga xam ne dañu koy yëkkatil balaa ñuy jox cheikh bi tabaarakallaahu mu dugg ci waxtaan bi.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bor Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
Waaw, macha Allah, tabaarakallaahu, am na solo trop, ndax lenn rek a fi nekk muy Yàlla ak kub sangam. Ñaan Yàlla rek Yàlla barkeel baat yi, macha Allahu rabbi. Su ko defee rek mbokk yi, mu mel ni tolluwaay bi ñu toll nii di safar, dëtmal nag màggalu Maam Borom Touba. Tey loolu moo ñu fi tax a teew. Beneen point bi it mu mel ni cheikh bi am na ku nga xamante ne moom la fi toogal di Cheikh Moukabaro, mu teewee ko ci jëmmaam, waaye teewee ko aussi tamit ci baatinam, ngir matal liggéey bi nga xam ne moom la ko sas fii ci digg Bargny. Laata ñuy ñëw ci loolu rek, dañ koy jox tamit mu nuyoo mboolem téléspectateurs yi, waaye tamit ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ñuy siiw tamit ci YouTube bi. Su ko defee rek ñuy jox ko cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, di la teg ci sa teguwaay, di la ñaanal Yàlla taxaw la bu baax ci mission bi nga xam ne moom nga fi amee. Yàlla dogal ko it muy loo xamante ne ku nekk mu ngi koy ñaan jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo ñu fi tax a teew tey di Serigne Touba, waaye di sa cheikh ba aussi. Su ko defee rek ñu jox la nga nuyoo laata ñuy dugg ci leeral yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Nabil ummi wala alihi wa sahbi wa sallama tasliman.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëf maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina. Ñu ngi nuyu ak ziar sunu wasila, sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira, Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro, Ibnu Serigne Ibra Ndar, Ibnu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di si toftal xalifatul am di Serigne Muntaxa Basir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ibra ak mboolem umma islamique bi yëpp. Di siyaare bu baax mboolem magum taalibe yi si dëkk bi, di si jiital sunu kilifa di Serigne Mourtada Mbacke nekkee fii si dëkk bi, waaye di si toftal Baye Mbacke Seck mi nga xam ne mooy représentant murit yi fii si dëkk bi. Di siyaare mboolem daayira murit yi si dëkk bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare mboolem jullit yi si dëkk bi, di nuyu bu baax a baax Aliou Ndoye mi nga xam ne yow la Yàlla sunu borom dogal jotaay bi jaare ci sa loxo ak sa caméraman yi nga àndal, waaye di siyaare bu baax mboolem waa Bargny gépp, di siyaare mboolem àddina bi ak mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa dañuy ñëw dugg rek ci waxtaan bi, ci tolluwaay bi nga xam ne moom la ñu toll di safar gi nga xam ne teru na ba noppi, te daanaka ñëpp ñu ngi ci ngir waajal bés bu tedd bi nga xam ne mooy màggalu Sëriñ Tuuba bi. Su ko defee rek ñu andi yenn, nga andi ñu lenn ci ay leeral jëmale ko ci safar gi, li ko waral.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Safar day weer la ni weer yi fi jàll rek, ndax weeru muxaram moo jàll, weeru safar moo ci teru. Weeru safar nag da di weer comme weer yi, waaye Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la Yàlla sunu borom jagleel cër bu rëy ci weer wi, ba képp ku tudduti weeru safar ci àddina sam xel dem ci Sëriñ Tuubaa. Waaye nag weer woowu yëpp dafa am beneen secret bu ci nekk, mooy bisub 18 safar bi di dëppoo ak 18 fan ci weeru safar, di dëppoo ak màggaluk Tuubaa. Ndax yaakaar naa bis boobee la Sëriñ Tuubaa génne woon dem jàmmaarloo ji ak ñi nga xamante ne ñoom lañu tuddee ay noon te duñu ay noon, muy nasaraan yi. Ndax bi weer wi teroo ba toll ci ñeenti fan la jëkk a jot convocation bu bàyyeekoo ci tubaab yi ngir mu ñëw wuy ci Ndar. Ba loolu xewee, sëriñ bi jot convocation bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ka ne jotagoo ndigal ngir wuy ji leen. Ba bataaxal bay delluwaat, rakkam ju baax ja maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru moom la yónni woon Ndar ngir mu dem jàmmaarloo ji ak nasaraan yi, xamal leen ne Serigne Touba nee na mënagul a ñëw ngir jotagul ndigal ca boroomam. Loolee mu ngi xewe woon ci 4 fan ci weeru safar, dëpp woon ak bisub gaawu di samedi. Ba samedi sa delluwaatee mu dëppoo ak le 11 di 11 fan ci weeru safar. Convocation bi jógewaat ca nasaraan yi dellu si waat ci Serigne Touba, mu jotaat ndigal la mu jotoon boroomam ak Rasulullah, ñu xamal ko ne jotagoo ndigal ngir wuy ji leen. Serigne Touba it xamal laat ni leen jotaguma ndigal ngir wuy ji leen. Loola it dëppowaat ak gaawu 11 fan ci weeru safar. Ba gaawu ga dellu siwaatee nag dëppoo ak 18 fan, sëriñ bi moo xëyal boppam dem ca jàkk ji julli ji. Ba muy dellu siwaat ba dugg ci këram, daa teg benn tànk seexi, tegaat beneen, ndigal bàyyi ko ca sunu borom, xamal ka ne bés ni ko tey kër gi araam na ci yow, bul seexiwaat beneen tànk dugg ci biir kër gi, na nga woññeekuwaat. Sëriñ Tuubaa noonu la seexiwaatee tànk wëlbatiku taxaw ci buntu kër gi, yónnee ay bagaasam, ñu indil ko ay bagaasam, mu ne jot naa ndigal ngir wuy ji nasaraan yi bésub tey. Boobee nag mu ngi fekk mu yor doomam jooje ñu tudde woon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak doomam jooje ñu tudde woon Serigne Fallou Mbacké. Ñoom la woolu ndoo ci jotaay, woolu seen baay Cerno, woolu maam Cheikh Fall, woolu yenn mag yi, xamal leen ne jot naa ndigal ngir wuy ji nasaraan bi. Bis boobee nag Moo dëppoo ak bisu màggal di 18 fan. Loolee la sëriñ bi wax ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbéga, bis bi saa bu dellu seetee nanga ma si santale Yàlla. Loolee nag mu dëppoo ak bisu màggal di 18 fan.
Kon ci kaw màggal bi nga xam ne moom la ñu toll nii ci wàllu safar, dem bu mu waroon a dem moo jur safar gi. Kon diggante safar gi ak màggal gi daanaka li leen tax a jóg bokkul. D'après ni ma li ma comprendre.
Déedéet, déedéet. Xam nga safar da di weer. Wuy ji bi mooy màggal gi.
Wuy ji bi mooy màggal bi.
Waaw.
Te li nga xam ne moom lañ ko woo.
Waaw.
Ci samedi gi nga wax noonu.
Waaw.
Moo waral safar bi.
Moo safar, moo waral màggal gi.
Moo waral màggal bi ci wuyu bi.
Waaw.
Donc lettre yi mu jot.
Lettre yi mu jot ngir war a wuy ji. Te amul woon ndigal te wuy ji. Bu 18 fan matee, kenn woowu ko, Yàlla ko jox ndigal ne ko demal wuy ji. Keroog ba mu génnee mu ngi daje ak ñoom ca Jeewal. Jeewal joojee ba mu fa daje ak ñoom, mbir yi am na yeneen xew-xew yu fa xewaat.
Boo ci mënee baaxee tuuti rek.
Ndax nasaraan yi dañ kaa xamal ni da ngay fanaane tey Louga, bu fa jegee seex yi dem Ndar, mu xamal leen ne du ma demaat, ndax damaa jotaat ndigal ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ma ne fii ngay fanaan tey ci Jeewal. Mbir moomee it lu bëree bëri xew na ca, ndax ba nasaraan yi jéemee forcé, jéem a bëgg a néewal doole sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa wax na ne moom ci jëm boppam wax na ne keroog ahlu badar ñoo teew ca Jeewal. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk a ngi war ay naaru góor yoo xam ne nañu mel yéeme na, duñu laal kaw, duñu laal suuf, ba noppi yor ay jaasi yoo xam ne mat na lu mat ay ñetti xasab. Nee nañ wax keroog wax nañ ne ba leen nasaraan yi gisee ñoom ñëpp àgg suuf daanu tëdd di nelaw ba bët set. Ba sëriñ bi moo leen yeewalal boppam keroog, wax leen ne jóg leen, ndigal li jot na ngir ñu mën a dem. Loolee nag mu ngi xewoon ca bis boobu. Waaye nag dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo desee ràññee màggal gi ak weer bi, mooy safar gi dañ desee ràññee ak bisu màggal gi. Lu waral ndax des fois da ngay gis sax bu weeree xisee teru foo tourné da ngay gis safar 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 safar. Dem na ba ñu bari dañoo jàpp ne sax maanaam xeet yooyu ñuy def màggal la te du màggal.
Te safar dafa am lu ko tax a jóg.
Safar li ko tax a jóg mooy weer rek.
Mais bés si weer boobu màggal.
Waaye bis boobu nag di 18 fan ci weeru safar mooy mbóot mi. Loolu mooy màggal gi. Waaye nag liñ ci war a jàngee mooy sëriñ bi si jëm boppam dem gi muy dem di wuy ji ay noonam ba noppi ne bis bi bu dellu see da ngeen ma si sant la Yàlla. Loolu mooy jàngat bi.
Mooy yem ak màggal.
Loolu la muy tegtale mooy sëriñ bi fa mu jëm xam na fa, la muy fekke xam na ka, lam fa war a jële xam na ka, lam fa war a am xam na ka. Ndax kuy dem di fekk ji say noon xamoo ba xam di nga dellu sa waatam déet, nga ne bis bi bu ñëwatee na ngeen ma si sant la Yàlla. Dem na sax ba bis boobu nekk bis bi gën a màgg see bisam. Loolu jàngat la, dañ see war a jànge ne kon moom Serigne Touba laataa muy jóge fii di dem deyaale na ak boromam ba xam lam ca war a jëlee, xam lam ca war a am, xam la ko si Yàlla suñu borom war a defal. Loolu mooy bisu 18 fan di 18 safar dëppoo ak bisu màggal.
Waaw, xam naa ñu ñëw tuuti ci safar bi, nan la ci taalibe bi war a taxaw ak yan, ndax ne li ñu miin mooy da ngay gis ñi gars yi tànt di joxe ay xéewal ak yooyu yëpp ñu ngi koy joxe, mais dëgg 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 taxawaay bi ba ci bisurub màggal bi, jaamug Yàlla taalibe bi lan la?
Alhamdulilah. Waaw, loolu day dara jiitu si njàngam alxuraan, ndax Serigne Touba léppam da di alxuraan. Léegi la lii xew, waaye bu jëkkoon daawul mel nii. Bu jëkkoon bu weer wi masaana teru rek dañ koy gàttandoo ak njàngam alxuraan, gàttandu ko ak njàngam xasida, gàttandoo ko ak zikrullahi, gàttandoo ko ak salaatu ala nabi. Waaye nag léegi dem na ba murit yi si seen xër ak seen ak bëgg Serigne Touba dem ba dañuy teeru sax weer wi. Bu weer wi feeñee si guddi gi ñu tàmbali di bégee, di joxe ay teraanga, di séddale ay café. Bët set di bis bu jëkk ñu tàmbalee noonu, continuer di bégee, di séddale ay teraanga. Am na ñoo xam ne dañ ci def ay nag, am na ñu ci def ay gëléem, am na ñu ci def xeetu teraanga bu ne. Waaye nag yooyu yëpp la muy am solo, dañoo war a ràññee ne bis bi la ko tax a jóg mooy 18 safar, mooy 18 fan. Day mel ni nga ne farata ak sunna.
Safar yi ñuy def baax na lool, waaye sunna la rek. Farata ja mooy bisu màggal. Ndax néew na nga gis koo xamante ne nii muy topp bu si safar yi, bu màggal jotee noonu lay toppoo kër sëriñam. Am na koo xam ne day jël énergie am yépp wala xaalisam yépp wala lépp lu mu am def ko si benn bisu safar bu muy def si ab goxam, dem ba màggal Tuuba te doo yeewal sa sëriñ nag. Te màggal gi de ba ko sëriñ bi di taxawal dana na tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem. Bu kenn am ginaar ba ne tut na jarul a rey, waaye bu kenn am gëléem ba yéem ko ba ne ëpp naa rey. Ginaar nag ak gëléem boo ko adatoon tey 18 safar rek lay génnaat ci Sëriñ Tuubaa tawféexam yi nga xam ne moom la ko Yàlla sunu borom defal. Ndax ginaar ñaari tànk la am, bëy ñeenti tànk, xar ñeenti tànk, nag ñeenti tànk, gëléem ñeenti tànk. Ñoom boo boolee seeni tànk day doon 18 pieds,
Delluwaat ca
day delluwaat ci 18 safar ga. Loolu mooy secret màggal gi.
mu tettale na nag fonk ga nga fonk safar.
Waaw, danga ko war a fonk màggal gi nga xamante ne mooy ñëw.
Lu ko raw da nga ko war a fonk màggal gi nga xam ne day ñëw, te loo ca defee it war ngaa mën a def it lu ko ëpp fee.
Amuñu benn bis bu nu war a jëfal Sëriñ Tuubaa lu nu màggal Tuubaa. Sëñ Musaa Ka dane képp ku màggal bisub tukkeem ba, jixaat nga, aj nga umra, am nga yool ba. Ngont mu la may nga jixaat, aj umra, am yool ba, ku ko sàggane xamoo li xew. Am na fenn fu mu waxe moom Sëñ Musaa Ka di wax ne bu du ko nax demam gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi, daf ko giñ. Bu du ko nax demam gii wolof nasaraanu, ndax li tax mooy bu Sëriñ Tuubaa àndoon ak nasaraan yi génn leen ci réew mi, kon lislaam dina fi yéex a samp. Moo tax mu ne bu du ko nax demam gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi. Kon ñu nit war nañoo mën a xamaat ne maanaam bisu màggal gi mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Man mii di wax ak yow, daaw def naa safar gu rëy fii ci penc mi, waaye ren mënatuma kaa def ndax sama liggéey, sama diggante ak sëriñ bi moo ma mayatul may def ay safar yu mag ci sama gox. Bu nu demee ba màggal war a jëf ci sama sëriñ di yées. Loolu nag dafa war murit yi ràññee ko. Waaw, dafa war murit yi ràññee ko, ndax dangay gis ñoo xam ne léegi dem na ba safar yi bu ñëwee ay cotisation yu mag lañ ciy joxe, kenn ku si nekk di joxe ay sas yu mag, te yow boo demee sa kër sëriñ amaana taxawaay ba nga fa war a taxaw day des. Loolu nag du mbootu màggal gi. Mbootu màggal gi mooy 18 ci weeru safar. Bis boobee nag la sëriñ bi doon màggal te moom la doon woote ngir képp ku ko bëgg sant Yàlla di ca teew. Kon loolu mooy liggéey bi.
Macha allah, dégg ngeen tettal yooyu ak leeral yi jëmale ko ci diggante safar ak màggal. Donte mu mel ne buñ ko doon jàpp dañuy jàpp ne lii sunna la, farata bi mooy bésu màggal bi. Andi na ci it ay leeral ci ki nga xam ne war na mën a taxawee ci kër ëttub sëriñam na mu cay taxawee. Kon mu mel ni ne loolu lépp sant Yàlla la rek. Li ci Sëriñ Tuubaa jublu mooy santale, ñu santale ko ko, waaye santale ko kan? Yàlla subhaanahu wa taala ak soppeem bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne liggéey bi yëpp moom moo ko waral. Ba ci ñun li ñuy def nii sax moom moo ko waral, def rek te Yàlla rek tax, ngir moom, ngir wane li nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk bi. Ñu mel ni ñii nag la ñu mën nag di seet si, waaye xam naa ne lii duuf ci nag bi nag moom daanaka daa xaju si cin. Waaye sama benn xarit Baye Karim, suñu président, day léeg-léeg mu jékki-jékki ne nañ ko dagal rek mu mën a dugg ci biir. Te effectivement li mu wax booy xool sax dëgg la. Waaye dañuy ñëw rek ci taxawaay bi nga xam ne tamit am na ko ci, am nga ko ci digg Bargny. Mu mel ni ñu jéggal ñu ci kàddu gi, ndax tey ndongo yaa ngi toog, buñ ne rek Almeru ndaw la. Tey ñu xëy rek ñu gis Yàlla dogal li mu dogal tey ci moom, dina am ñu xaw a jaaxle. Waaye waruñu jaaxle ndax ndogal suñu borom. Waaye tamit day baax ñu retracé waat tuuti parcours am, jëmale ko ci toogaay bi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci moom. Du lu ni dogal, mais lu Yàlla dogal la. Waaye dajale ak nag ku nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Serigne Babacar Moukabaro Mbacké mi nga xamante ne tey jii moom nga fi toogal tey. Tey jii xel dina xaw a jëndaxa tuuti. Tey sa jaar-jaar diggante moom ak cheikh bi, ak tey fi nga toll ak na woon, Laa bëgg tuuti rek nga andil ma ko.
Alhamdulilah. Waaw, ñu santaat Yàlla rek di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxaat jërëjëf Serigne Touba. Ndax li tax mooy ku santul nit doo sant Yàlla. Ñun suñu diggante ak suñu borom jotewuñu fa, suñu diggante ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jotewuñu fa, waaye dañoo am góor gu mat góor gu nu doxal suñu diggante ak ñooñu, muy Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro. Kooku dinaa lott lool ci wax sama diggante ak moom, ndax fa ma jële moo tax. Daf maa jële foo xam ne ndey mënuma fa woon jële, bàyyi mënuma fa woon jële, kenn ku Yàlla sàkk sax jàpp ma ne mënoon na maa jële foofu, moom rek moom fa mënoon jëlee, ndax moom képp la ma Yàlla sunu borom dencaloon ngir ma waroon a daje ak moom ngir mu gindi ma ca la ma nekke woon. Ndab lu ne daa am kubéer. Man sëñ Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro moo ma mënoon a ub. Moo tax ba Yàlla sunu borom dogalee ma teew fii ci Daaru Dunya, ak lu ma mënoon a nekk ak lu ma mënoon dund, sunu borom dencaloon na ma nitu Yàlla boo xamante ne bis bu ma yeggee si moom mu fóot ma ba ma set, tàggale ma lépp luy lor ba noppi def si man ay njariñ. Loolee nag mën naa ne mi ngi bëgg a yàgg, ndax bu may fàttale ko sama diggante ak moom daanaka day tàmbale ci diggante 2007 ak léegi. Sëriñ bi bi ma ko xamee yàgg na, topp naa ko ay at doo ko jébbalu ci moom, ndax bi ma virusu taalibe di doog a dugg, comme fi ma dëkk dañoo nekk ay taalibe Cheikh, bu gàmmu masaana jot boobu virus baa ngi may doog a dugg, dama doon wax ne man du ma gàmmu ji, damay dos ci dëkk bi. Sama waajur Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom waxoon ni ma da ngay dem Bambilor sa kër mag bi foofu Koddu Diop nga defa dem, ndax fii comme bu ñëpp demee gàmmu day wét, il faut ngay dem foo xam ne di nga fa mën di wéttilu ko. Guddi gi ma jëkkee dem foofu maa ngi fekk dëkk bu fee dal ak i Baay Faal, ndeke boobu sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo mi mooy def gàmmu foofee ca Bambilor. Bi ma yëgsee ma laajte fii lu fi xew, ñu ne ma fii gàmmu Baay Faal la fi am. Ma ne gàmmu kan mooy gàmmu fii? Ñu ne ma sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo. Ma ne ak kooku de xaw ma ko. Ñu ne waa bu guddee danga fay dem, ba fa demee di nga ko xam. Ba Yàlla suñu borom dogalee ca guddi ga ma dem fa, ma déglu waxtaanu sëriñ bi. Bi ma déglu waxtaanu sëriñ bi mu intéressé ma lool, ndax Yàlla lay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa ñaari waajur, ba noppi doo ko indi boppam. Ma jàpp ne lii rek lañu war a doy ab sëriñ, ndax sëriñ bu mat sëriñ dëgg dalay tëbb ci leer Yàlla ba nga fee del, mu nàndal la ci yonent bi ba nga fee del, mu dellu jox la say waajur. Ma jàpp ne nag kon kii mooy ki ma doon seet, waaye taxul ma jébbalu ci instant boobu.
Ñu am benn parenthèse bu ndaw bu ñu ubbi foofu ci diggante defar taalibe diggante moom ak sëriñam. Tey jii jaar-jaaru taalibeem ci sëriñ bi ak tarbiya bi nga xam ne moom la leen di moom la la instauré, maanaam mujizaat yooyu laa bëgg tuuti rek nga am lu ñu ci baaxee.
Alhamdulilah. Waaw, xam nga loolu dafa jafe, ndax fi mu toll sëriñu tarbiya daa bëreetul. Sëriñu tarbiya bëreetul. Sëriñ boo xam ne da ngay ànd ak moom su matul 6 weer mu seppi la woon si yow ni ak ndëkk sànni ko fu ko nit dul gisati yombatul. Loolu pour nga man ko da ngay daje seexal mu rabbi, pour nga am ko da ngay daje koo xam ne daa am ngërëmal sunu borom. Te Cheikh Babacar Mbacke si góor Yàlla yoo la bokk. Cheikh Babacar Mbacke daa bokk si góor Yàlla yaa xamante ne képp ku ne jàkk bët man laa wax sa mbir ba yomal xiyaam. Léegi nag taalibe bi digganteem ak sëriñam, jaar-jaar bi mu war a def ba am la mu bëgg si digganteem ak sëriñam si pas-pasam rek la toll.
Ndax Sëriñ Musaa Ka da daan wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am solo ngay ñaw te pasoo wëñ ga, nee na boobu dee lépp topp la. Kon ab taalibe digganteem ak kilifaam pas-pas moo ca war a dox. Pas-pas yooyu xamante ne it moom la taalibe bi war a am, taalibe yi nga am daa bëreetul. Ndax taalibe yu bari léegi seen bopp la ñu jiital, jël sëriñ bi teg ci ginnaaw. Seen ak njaboot la ñu jiital, jël sëriñ bi teg ci ginnaaw. Seen ak bëgg la ñu jiital, jël sëriñ bi teg ci ginnaaw. Alal la ñu jiital, jël sëriñ bi teg ci ginnaaw. Taalibe bi war a jariñu ci digganteem ak sëriñam day mel ni maam Serap Fall. Keroog ba mu yëgsee ci kër Sëñ Tuubaa danga ne tànk yi Yàlla laa wër ba yëg ci sa buntu kër, tànk yi réer ma, ma dugg yem ci yow, wan ma Yàlla mbaa nga di moom. Cheikh Ibra ba muy dem ci Sëñ Tuubaa xam Yàlla képp ko taxoon a jóg, yegg ci Yàlla képp moo ko taxoon a jóg. Parce que ku wàcc ci daaru duniyaa di wër Sëñ Tuubaa umpale wu ab cër, néewoo ab cër, manqué wu ab cër, waaye la mu doon wuti mooy yegg, te yegg nag moo jafe. Fexe ba dajji kiiraay yi di janoox sa borom, lépp loo xoolati muy moom, lépp loo gisati muy moom, lépp loo dundati muy moom, loo waxati sax muy moom, looloo jafe. Foofee nag la sëriñ bu mat sëriñ di yeggale ab taalibeem. Léegi nag lu mel noonu nag mooy li nga xamante ne moom la taalibe yi di namm ci sëriñ bi. Am sëriñ soo xam ne mën nañ ko, am sëriñ soo xam ne mënuñu ko. Am na sëriñ soo xam ne mënuñoo yeggale taalibe. Am na sëriñ soo xam ne ñoom seen jëmi bopp maanaam taalibe yi dinañ leen bëgg yeggale, waaye pas-pasu taalibe yi day des. Kon dafa bëri ay façon. Taalibe bi mën naa yegg, mën naa bëgg yegg, waaye du gis ko fa yeggale. Wala taalibe bi moom si jëm boppam sëriñ bi mën na kaa bëgg yeggale, waaye pas-pasam néew ba tax du yegg. Ndax dégg nga wax bi? Ndax maanaam kenn ku si nekk rek si ñun maanaam ne la wir na ndab la nga teg sa diggante sëriñ bi moom la lay duyal. Sëriñ Tuubaa daana wax ne bu ma kenn gërëm, bu ma kenn xalab, kuy gërëm na gërëm lawbe ba, kuy xalab na xalab lawbe ba. Ndax Yàllaa yett këll yi. Kenn ku si nekk moo xool la nga tollool mu jox la këll gu toll noonu. Kon na nit ñi dellu siwaat seeni xel te xam ne cër yi ca kaw la jóge, bokkul. Cër yi Yàllaa ko tabaxal boppam, dogalal ko boppam, doomu aadama mënu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkuwul gën gi mu gën nit ñi, deful dara lu tax mu gën nit ñi. Laataa muy juddu fekk na mu gën ñépp, sallallahu alayhi wa sallam. Laataa muy juddu fekk na mu gën ñépp. Koo xam ne yaa tax ñu sàkk sa ndey ak sa baay, laataa ngay juddu fekk nga gën ñépp. Yonent bi tax ñu sàkk ndeyam, moo tax ñu sàkk baayam, moo tax ñu sàkk aadama mu jëkk ma, moo tax mu am. Kon kooku laataa muy teew fekk na Yàlla sunu borom tabax loolee mu war a tabax ca moom.
Yàgg na.
Xar baax nag ak xaru ba baax du benn.
Waaw, waxaat ko.
Xar baax ak xaru ba baax du benn.
Waaw, dëgg la.
Am na loo xam ne xar baax la, am na loo xam ne nag yaay xaru ba baax.
Waaw, noo ci sooboo rek.
Noo si sooboo rek noonu nga see tooyee géej la.
Wallaay,
Léegi nag foofee lan toll nag suñu diggante ak sëriñ bi.
macha allah.
Non mujjee teew si moom, waaye néew na fi mu toll ay cër yoo xamante ne ñu ngi koy bëgg si moom te amuñu ko si zaahir ak si baatin.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Doy
Waaw, taxaw bi.
na sëkk si nga nekk ab taalibe sa wasila di bàyyeekoo barabam di ñëw di la fekk si.
Waaw, loolu
Doy na sëkk si ab cër.
yombul de.
Doy na sëkk si taalibe buy wane ne maanaam man sama diggante sama sëriñ nii la mel, muy bàyyeekoo daaraam, taal ndaamaaram, ñëw gane si la, nekk ak yow, yéen ndox yow ba minuit jot wala 1 heure du matin mu ñibbi te soxlawu sab dërëm. Loolu la muy tegtale mooy kii kat am na fu mu toll si man. Sëñ bi ay yoon yoon laa ko soññu ne ko Mbàkke bëgg nañ nga ñëw Bargny, mu ne jotagu ma ndigal, bi su ma jotee ndigal Sëñ Tuubaa dinaa ñëw.
Est-ce que
Kon moom du moom mooy dem, Sëñ Tuubaa koy dawal. Waaw, bëggoon naa nag leeral tuuti ci sama diggante ak moom, ndax li tax mooy dafa am ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne dañoo umpale.
surtout
Ndax cërub Seex bu fekkee dañoo jàpp ne mag a ko war a am, kon xamuñu Sëñ Tuubaa. Mag mu dem ba màgget, amatul doole, mënatul a liggéey, mënatul a bay, loo siy seexal kooku lan la la mën a apporter? Mag moo xam ne buy dox dañ koy téye di ko womat, lan la la mën a jariñ? Ne nit ñi delloo siwaat seeni xel, xam ne Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla sunu borom di yónni muy woote 40 at la am.
Te ñooñu ko toppoon tey ñoom lañ tuddee ay saxaaba, te ñoom ñëpp kenn amu si woon 40 at.
Kañ
Sëriñ Tuubaa mii ba muy woote 40 at la am. Ñi ko toppoon tey ñoom lañ tuddee ay magum taalibe ak naan sunu mag ñu baax ña, ñooñu ñëpp kenn amu si woon 40 at. Doy na sëkk si ab cër ma ne la ba muy seexal maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, maami Cheikh Babacar Mbàkke, 17 at la am. Kon na nit ñi delloo si waat seeni xel.
te xam ne cër Yàlla koy jox.
Cër Yàlla moo koy jox ku ko soob. Seydina Alioune ba muy fanaanoo mbàjjam Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ngir yonent bi mën a génn si guddi gi dem ca xuntu ya, boobe mu ngi am 17 at.
Seetal loolu, 17 ans
17 ans, jël boobu risque, jël boobu responsabilité, mesure sax jël boobu responsabilité.
majeurul sax.
Kon na nit ñi delloo si waat seen xel. Yàlla diine ndaw sax la gën a soxla ko diine mag. Mag mi dem ba kenn soxlaatu la, mu teel la sag mag.
Dénk ma sa ndaw, jeex na. Te kenn ñaanu de, ah, kenn ñaanu ko Yàlla de.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Mag bu la doon ne ban njëriñ la am?
amul benn njariñ.
Amul njëriñ.
Moo tax bu ko defee nañu gën a delloo si waat sunu ay xel te xam ne li si ñun du ñun.
Déedéet,
Cërub Sëriñ Tuubaa la bu wadd si sunu kaw, mënuñu sa dara, jiitu na sunu juddu. Bu doon aw tur la wala ay askan wala ay teraangay àddina wala lu mën a doon, am na si ñeneen ñu waroon dem sax. Ah, tax Yàlla def ko fii moo xam
te mënoo ci dara.
te man mënuma si dara, ndax man toppuma sëriñ bi naka defal ma nangam. Sëriñ bi la sopp mu defal ma la ko sopp. Moom si jëm boppam wax nanu ne li ma dikkal ba may def la may def, bu ma dikkalee sax dootuma ànd ak sago, waaye bu ma dikkalul nag mënuma si dara. Kon loolu la muy tegtale mooy du moom mooy jëf, waaye Sëriñ Tuubaa mooy jëfe si moom. Du moom mooy wax, Sëriñ Tuubaa mooy waxe si moom. Kon nit ñi nañu gën a delloo si waat seen xel. Liggéey bii ma ngay bëgg a yàgg, ndax li tax mooy nit ki lépp loo sóobu Yàlla sunu borom dogal ñett topp la atu Yàlla, te ñett ña la toppoon atu Yàlla kenn woon la ginnaaw, war nañoo xam ne li ngay woote du ay caaxaan. Te ñii ma sëriñ bi booleel nii, waxuma la 3 at, waxuma la 4 at, ba ma dooree ba tey man ak ñoom ànd.
Yaa sax.
Yàlla sax. Kon loolu la muy tegtale mooy lii mooy dëgg. Su fekkoonte ne du dëgg duñ ma topp. Joxuma leen dara tax ñu topp ma, aw ma dara lu tax ñu topp ma, melu ma nen nit lu tax ñu topp ma. Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa képp lañ gis si man.
Dëgg la.
Ba noppi it na sëriñ bi di doxee noonu lay doxee, damay tarbiya. Man taalibe yi ma yor amul kenn ku ma si may lu toll ni bën bënu puso. Sama lépp dama leen koy jaay, dama leen ci tarbiya. Ndax ñun noonu la ñu sëriñ bi yare. Sëriñ bi daf ñooy wax ne sëriñ bu la dul liggéeyloo bëggul nga jariñu. Sëriñ bu la dul sas yéenewul nga jariñu.
Dëgg la.
Sëriñ bu la yéenee jariñ dalay sas di la liggéeyloo, ndax kookoo am sax pay. Sëriñ bu la namm la liggéeyloo rek amul ak fay, moo tax nangu la liggéeyloo. Yenn sëriñ su bari boo gisee duñ jël yenn coono yi sa taalibe yi, da leen wér na amuñu seen ak fay. Waaye ko am ak fay di nga woo ko nga bëgg a liggéeyloo, liggéeyloo ko, bu noppee nga fay ko.
Wallaahi dëgg la.
Kon loolu mooy li nekk suñu diggante ak sëriñ bi.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ñu ngi lay delluwaat kàddu gi di xaaraat beneen question incha allahu rabbi.
Waaw, xam naa nag question yi moom du yomb, ndax li ñu bëggoon a laaj yëpp daanaka xaw nga koo tënk ci résumé bi nga xamante ne def nga ko. Mu mel ni li mu wax rek muy lu am solo, ndax Yàlla mooy xool fu mu ko neexee ak na mu ko neexee mu def ko ci doomu aadama bi. Ndax nekk xale mënta teree ràññee, mënta teree xam lu baax, mënta teree xam lu nga xam ne bëgg nga ko. Te damay faral di wax ne aussi tamit ne sëriñ na nga ci sooboo rek nga cay toll. Te Yàlla dogal na da nga dugal sa bopp ba mu jeex. Te xam naa dañuy ñëwaat tuuti rek, nga nekk ci këru nga xam ne këru Tiijaan la, Yàlla def li mu def tey ci yow, ana nan lañ ko gisee?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax Tiijaan ak Murit, Sëñ Babacar Mbàkke daf ñuy wax ni Alaaji Malik ak Sëriñ Tuubaa pied gauche pied droite, pied gauche pied droite, nee na kenn si ñoom mënu see dem ci moroomam. Kon ñun taalibe yi ñoo war rafetalaat sunu dukkin, rafetalaat sunu dundin, xool fi ñu teg sunu tànk, ndax ñoom ba ñuy bokk seeni maam boo fekkew noonu. Kon bu nu wàccee fii nekk ay gone yu tuuti yu xonq coy di féewale ak di xaajale,
Barewul njariñ.
doomu ndijaay ak doomu bàjjen ku dugg seen diggante yaa fay des. Te Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik doomu ndijaay la ak doomu bàjjen. Kon nanu gën a delloo si waat suñu ay xel te xam ne nekk gi ñu nekk suñuy kër di ay murit, ñoom ña fa nekk di ay tijaan mbaa di ay xaadir mbaa di ay laayeen, ndax dëkk bi ñu nekk looloo fi am.
Néew na si ñun nga dib taalibe kër ga nga nekk ñëpp di murit, néew na. Du ma ne amu fi nag, ndax dama ne néew na. Kon ñi fi nekk te di ay taalibe, kër yenu nekk nañu xam ne lee tax ñooñee nangul leen, ñoom ñoo koy def. Kii doon yëkki tur Yàlla yu léegi max moom ñoo bokk ndey ak baay. Baay Moodu la tudd, sama rakk la. Bu ma ñëwoon teg sama tànk si beneen yoon, sama baay du ma ko bàyyil. Te moom mi ñi ko féetewaat suuf ñëpp a ngi si man. Kii sama rakk la. Ñii ñëpp ngi si biir kër gi, ñii daanaka ñu si bëri bokk si biir kër gi lañ nekk, wala ñu si bëri ñoo ngi si biir koñ bi. Kon bu ma nekkoon si biir kër gi di fa dund lu warul, mbaa di fa def lu warul, mbaa nekk si biir koñ bi di fa def lu warul, ma bàyyi seen ak njaboot. Kon nanu gën a rafetalaat suñu toogaay ñun taalibe yi, ñu gën a xam ne nekk si barab di fa dund sëriñ bi, yow yaay carte d'identité sëriñ bi, yaay sagu sëriñ bi. Ndax Sëriñ Musaa Ka daraan wax ne ndaw lu ne darajee ka ko yebal la yor. Ñun ñooy représentant sëriñ bi fi ñu nekk. Ñu teg suñu tànk si ihdina siraatal mustaqim, nangoo julli, nangoo jàng, nangoo jaamu Yàlla, nangoo set, nangoo setal, bañ a jël yëfi jàmbur, bañ a dugg si lu nu dugalul, bañ a tux, bañ a naan. Ndax loolu kat dug murit, te loolu dug taalibe. Sëriñ Saliou dara wax ne foo fekk ku yor póon, ñu ne ko waa, mu ne tàggoogu la benn bàkkaar. Ndax nee na mbooleem xeetu bàkkaar yépp mu ngay tàmbalee ca póon. Falaa yem nag, ndax póon ay indi yeneen, mooy indi leneen, mooy indi leneen. Yooyu yépp nag boo sa xisee yegg ba tàggoo sago, lu la soobati mën nga xaa def. Moo tax Sëriñ Saliou ne foo fekk ku yor póon tàggoogu la benn bàkkaar. Kon maa ngi koy wax sama bopp, di ko dénk sama njaboot, waaye di ko dénkaale képp kuy dégg sama kàddu. Képp koo xam ne nekk nga si barab te bëgg ñu naw loola, na nga jël sa tànk tekk si siraatal mustaqim, mooy di matale waxtu yu juróom yi, di woor weeru koor yi, di jaamu Yàlla comme nam ware, di liggéey comme nam ware, fonk sa ndey, fonk sa baay, surtout ndey ak baay. Sëñ Tuubaa daraan wax ne jëmm jum mën a doon buñ koy tudd ndeyam a tax. Fonk sa ndey, fonk sa baay, fonk say mag, yërëm say rakk, nekk ak dëkkandoo yi si jàmm asalaam. Loo am bokk ak ñoom, loo am séddoo ak ñoom, lu ñu xew la nga teew. Saa su nekk loo nekk dinañ bàyyi seen yitte di ñëw di la fekk si. Te it jàkka ja nga defa bëri ay tànk, jàkka ja dañ fay bëri ay tànk, ndax jullit jàkka wuute ndax jullit kër. Kon nañuy góorgóorlu ci di dem jàkk. Maa ngi koy dénk mbooleem mbokk taalibe yi ma jiite man te am kàddu si ñoom, ak képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te jàpp ne am naa cër ca yow, mooy nanu gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, nanu gën a góorgóorluwaat si góorgóorlu si jaamu Yàlla. Ndax li tax mooy lu nu mën a am si àddina te amuñu Yàlla amuñu dara. Lu nu mën a am si àddina bu nu amul Yàlla fii la yem. Waaye ñu nax Yàlla, ñu nax Yàlla, ñu nax Yàlla ba barsaax, ñu nax Yàlla ba yowmal xiyaam, ñu nax Yàlla ba aljanna jaka sob. Kon loolee nag lanu koy may mooy nu gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla. Maa ngi si soññu mboolem mbokk taalibe yi. Képp koo xam ne it Yàlla sunu borom dogal na nga di ab Baay Faal wékku si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, na nga gën a set, gën a sellal, te xam ne Cheikh Ibra deful lu ko yoonu murit jame, deful lu ko lislaam jame, deful lu ko kenn xeebe. Kon ka laxasaayu ne ab Baay Faal la, moom it na xam ne Baay Faal mooy ki war a set, mooy ki war a silwiise, mooy ki war a jaamu Yàlla, mooy ki war a maandu, mooy ki war a tudd Yàlla. Cheikh Ibra daa tudd turu Yàlla ba turu wa wuyu si ka. Laa ilaha illallah Mbàkke neexul, laa ilaha illallah Juuf neexul, laa ilaha illallah leneen neexul, laa ilaha illallah Faal muy doog a neex. La Cheikh Ibra jaayante digganteem ak boromam nag ba turu Yàlla woowee wëlbatiku sant Faal, loolu la ñu war a lijjanti. Te loolu du dara nag loolu set sellal, di tudd baat bi te muy dëgg. Ndax turu màgg wow ku koy tudd te laabuloo yaa ngi si erreur, ku koy tudd te xamuloo ko yaa ngi si erreur, ndax da ngay dàq ba noppi saxal laa dara ba noppi saxal. Kon nag da nga war a xam li ngay wax lu mu doon ba noppi di ko dund. Waaw, kon nag dëgg Yàlla maa ngi si soññaat mbooleem ñi nga xam ne it war naa leen see soññu. Kër gi ma nekk daal ñu di ay tiijaan, ci jàmm salaam rek laa nekkee ñoom, jàmm salaam ju yaatu.
Fa dëgg Yàlla su ma nekkee seen biir sax du ma bëgg nekk murit, damay bëgg sax nekk ab tijaan comme lañ doon. Ñoom it dañuy mujjee wëlbatiku fekki sama si murit gi sax ba mujjee ñoom dañuy làq seen ak tijaan. Lu ma xewle ñoo say jiitu, bu may xewle màggal wala cant wala lu mu mën a doon ñoo say jiitu, ñoo yor togg ya, ñoo yor naan ga, ñoo yor organisation ba, ñoo yor lépp. Màggal Tuubaa max ñoom, màggal Daaru Salaam max ñoom, te bu leen fekkee si sama biir doo mën a xàmmee ñii ay tijaan lañ wala ñii ay murit lañ. Loolu la ko waral nag mooy teg sunu tànk fan nga war a teg. Kon nag maa ngi si soññi mboolem mbokk taalibe yi nekk si barab di dingat Sëñ Tuubaa wala nekk si barab di dingat Alaaji Malik, loolu du taalibe. Ñun ñëpp nañu xam ne Yàlla yonent bi képp la ñuy wut, te noonee la ko Sëñ Tuubaa doon wutee, noonee la ko Alaaji Malik doon wutee. Ndar ba Ndakaaru néew na dëkk booy wàcce te maam Maodo amu fa zawiya. Ku am loolu ca boromam tëddul woon di nelaw. Ndar ba Ndakaaru nag laa la wax, néew na dëkk booy wàccee te amu fa zawiya. Barñi gi ñu nekk zawiya baa ngi nii.
Wallaay wallaay
Ah, loolu la muy tegtale mooy kooku nelawul woon, kooku jëloon na léppam jox ko Yàlla.
wax nga dëgg de.
Ponkal mu toll noonu nag ku koy sóobu di wax sa moom ay mbir xamoo li xew. Noonu gën a delloo si waat suñuy xel te gën a rafetalaat suñu toogaay, incha allahu rabbi. Waaw.
Tabaarakallaahu mbokk yi, xam naa nag li ñu amoon ci waxtu moom daanaka dabe nañ ko te doyaluñ ci waxtaan bi, ndax ndaw bu Yàlla jiital mu jiite ay ndaw, li mu war a wax bari na. Bokkul ak mag moo xam ne dafa jiite ay ndaw, daanaka bu waree wax sax day yebale. Waaye lii Yàlla soob ci jamono ji ñu toll nii, faaw nit ñi di ko bàyyi xel, ndax mag ñi fi nekkoon ñenn ñi dem nañu, ñenn ñi ñu ngi fi. Comme na nga ko waxee woon sa njëlbeen rek, xale mooy doon mag, waaye mag mënul doon mag. Di ñaan Yàlla rek li nga xam ne moom lañ la sas, teg la ko ci dëkk bi it nga taxawoo ko, jiite, Yàlla wutul la ci boppam, ndax jiite yombul. Ni nga ko andee ci ay leeral it, macha allah, gis nañu ni nga ko leeralee ci sax ci jaamu Yàlla, sax ci yonant bi, sax ci wayjur yi, ba doo am benn xàjj ak seen ak ñoom. Kon loolu yaakaar naa dal na xel. Di ñaan Yàlla rek ci teewaay bi ñu teew nii, ñu amaat ci yeneeni teewaay yoo xam ne day wuuteeg teewaay bu mel nii. Ñu yàgg ko ànd nag ak taalibe yi, yàgg ko ànd ak yow it. Ñaan Yàlla yokk wér gi ak mën gi, incha allahu rabbi. Su ko defee ñu jox la rek nga joxe kàddu yu mujj yi ba laata ñuy tëj.
Macha allah, kàddu yu mujj yi day damay sant Yàlla rek, di julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Babacar Mbacke mu yàgg fi te gën a wér, ndax moom bu fi yàggee lépp dina baax. Cheikh Babacar Mbacke 33 cellule am na ko si réew mi, seexal na lu mat 18 góor. Kenn ku nekk mu teg la ci barab ngay def lu mën ne li may def mbaa gën ma kaa man. Yeneen yi sa des yëpp mu samp fa ay jëwriñ ñu yor liggéey Sëñ Tuubaa bi di ko liggéey. Loolu yaakaar naa ku koy defal Yàlla ci am réew, di ko defal yonent bi ci am réew, waaye di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci am réew, am nga mérite. Kon Cheikh Babacar Mbacke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te gën a wér. Di ko ñaanal nag magam ju baax ja Sëriñ Sidi Moxtaar Mbacke xalifab Daaru Salaam ak Gaawaan, moo toog toogaayu Sëriñ Gaawaan, toog toogaayu Sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar ca Daaru Salaam ak Gaawaan. Mu ngi koy ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram. Di ñaanal bu baax tamit suñuy wéyjur. Man mii di wax ak yow, sama wéyjur wu jigéen wàcc na liggéey bu yàggul si weeru koor gi. Maa ngi koy ñaanal soxna Koddu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande. Ñaanal sama baay Amar Diop mu ngi si biir kër gi, Yàlla na Yàlla guddal fanam, gën a wéral ay cëram. Di sant mboolem mbokk taalibe yi, di si jiital jëwrin Assane, kii mooy jëwrinu daara ji. Assane waaw, mooy jëwrinu daara ji. Bi ma sëriñ bi defee lam ma def, damaa jël cër. Laataa loolee sax nag moom mii moo nekkoon jëwrin bi, ndax man daanaka demoon naa ba bi may nekk jëwrin ma xam ne sama jot meetuma yenn yi, ma tabb ko jëwrin moom, ma féete si sëriñ bi, ñoom ma bàyyi leen ak liggéey bi. Bi Yàlla sunu borom dogalee cër bi ñëw sama kaw nag, laa gën a appuyer si moom, xamal mbokk taalibe bi yépp ne leen lu mu waxati maa ko wax, lu mu leen digalati it maa leen ko digal. Ñoom it ñu nangul ko topp ko, ndax moom mi gone bu ndaw la.
Ñi mu nekkal daanaka am na si ñoo xam ne ñoo ko mag, waaye fu mu leen fekk ne seex bi nee na nangam, ñoom ñëpp ñu wuy si ko. Lu mu bëgg ne seex bi nangam, ñoom ñëpp ñu jox ko. Kon nag mu ngi sant taalibe yi, waaye man it maa ngi koy santale ci taalibe yi, tey sant taalibe yi nga xam ne it maa leen boole ak moom ñu nangul ko topp ko. Di la sant yow Seydina Alioune, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal suñu borom taxawu la.
Allahumma amiin amiin
Yàlla ji nga namm wuy si na la,
amiin
waxuma dina la wuy si de, wuy si na la.
amiin yaa rabbi amiin incha allah amiin incha allah
Yàlla rek nga namm, moom rek ngay xencu si bépp barab. Jaamu Yàlla ak sunu maam Ibrahima moom la la sunu borom defal, mooy foo toll sam xel di xalam Yàlla, foo toll sam xel di xalam Yàlla googee moo sabab lii. Ndax man yaa ma woo ni ma damaa bëgg dafa yow émission, te ni nga ma ko waxee noonee nga ko waxee ay góor Yàlla, ay góor Yàlla, ay góor Yàlla yu yeewoo si dëkk bi ak li ko wër. Kon loolee la muy tegtale mooy jaamu Yàlla ak sunu maam Ibrahima googu ma la wax mooy la nekk si yow. Di ñaanal cheikh bu baax bi nga xam ne moo yor say mbir te di la tarbiya, Yàlla na ko sunu borom dolli tawfiix.
Cheikh Ousmane Sall.
Cheikh Ousmane Sall, Yàlla na ko Yàlla sunu borom dëgëral.
Amiin
Maa ngi koy seedal ni moom dinaa ko ziyaar si, maa ngi la koy wax yow, dinaa ànd ak njaboot gi dem ba ca moom ziyaara ji ko, ndax nii mu la def, nii mu la def rekk tax nit ku ko mën a tàggale ay ayub ku jege borom nga.
waaw waaw
Ndax doomu aadama daal lëndëm, am luy nekk si moom loo xam ne ndeyam ak baayam ba ko jur duñ ko xam. Mu mën a jàkkaarloo seexal mu rabbi moo xam ko naka coppet sànni ko fu ko nit dul gisati, kooku am na cër ca boromam. Kóllëre googu nag laa fas yéenee fas sama diggante ak moom. Incha allah maa ngi siyaare mboolem mbokku taalibe yi, di siyaare mboolem dëkkandoo yi, di nuyu bu baax monsieur le maire Abou Ahmad Seck, di sama xarit, di sama frère, di sama lépp. Maa ngi ciy toftal adjoint au maire Djibril Faye. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu ndax ñoom ñëpp samay xarit lañ. Ba si Ousmane Seck magu monsieur le maire, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Di siyaar bu baax commandant Badiane, sama xarit la, sama wóllëre la, sama lépp la. Di siyaar mboolem imam yi si dëkk bi, su ma si jiitalee imam Mohamed Niang ca Bariñ Géej, mel na ni mën na maa yóbbaaleel mboolem imam yëpp.
dëgg la.
Di si siyaar baax imam Mansour Thiaw bi nga xam ne it maax moom ñoo dëkk fii si Ndiolmane, mu duma jiite daanaka waxtu yu juróomi. Ah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom dolli tawféex, Yàlla na Yàlla def si dëkk bi jàmm. Màggal gi nu dëkkmal Yàlla noonu si Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam, nu fekkee ko te tal ka lépp luñ fay séntu si ay xéewal si zaahir ak si baatin, Yàlla yow rek yaa ko am, yaa nu ko mën a defal, Yàlla nag ñu si defal lu kawe suñu njort. Barkeb Serigne Touba, barke maam Cheikh Anta, barke maam Serap Fall. Bu dee mën naa nekk rek ñu jox sa waay mu barkeelu, bu dee benn minute sax moom it day tudd Yàlla, loolu dina si am solo.
Kon incha kon bu ko defee rek Adama, su ko defee moom ñu jox ko après moom mu tëj. Bu ñu tëjee ba noppi mu tëj benn yoon. Incha allah su ko defee mbokk yi dégg ngeen li nga xam ne moom la fi cheikh bi wax andi ci ay leeral, waaye cant ak ngërëm tamit ñeel na tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan di suñu dëkkandoo yi sax laay wax, suñu dëkkandoo yi ñuy seetaan, man léegi noonu laa leen di woowee. Nga xam ne li nga xam ne moom la ñu dëtmal di wàllu liggéey jëmale ko ci télé Bargny TV yi nga xam ne maire bi moom moo ko ŋànk. Di ci nuyu tamit bu baax monsieur le maire Gaye Ahmed Seck mi nga xam ne tey jii lii tey bu amee moom moo ko def ba tax tey ñu war a mën a topp dëkk bi di xool borom xam-xam yi fi nekk, génn leen ñu xam ne Bargny la fa li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi mu ngi fi. Ku ko soxla rek da ngay xam fan nga koy jëlee, waaye yu mel ni yii ñoo koy feeñal. Su ko defee rek ñu yow it ñu sant la gërëm la, ndax amoo temps ba ma lay wax sax ne maa ngi ñëw sax amoon nga rendez-vous nga bàyyi lépp, ndax sama jëmm joo nga xam ne xeebul na lool lool lool. Di la sant bu baax ndax da nga tudd ko sori ci man di Cheikh Ousmane Sall mi nga xam ne tabaarakallah damay faral di wax ne bés bu ma ko bàyyee ku ma àndal dinaa la bàyyi.
Dëgg la, ndeysaan,
Loolu moom na ko ñëpp xam, bés bu ma ko bàyyee ku ma àndal dinaa la bàyyi,
na leer, dëgg la, ndeysaan, ce
ndax nga am 19 ans nga xam ku mel noonu.
ce
Ba tey maa ngi si 30 at ak lu teg
allahu akbar,
la nga xam ne way jur yi sax ñu ngi ma ko doon defal mu ñëw gën ma cee sans soññ boole ko ki mbiram, te ba tey dégguñu ne Alioune mu ngi débordé, kon moom la.
dëgg la, masha Allah, dëgg la, masha Allah,
Sëñ bi su ma ko bàyyee ku ma àndal bàyyi la, nit ñi am waruñu am sax xel ñaar ne dinaa bàyyi cheikh bi.
wallaay ndeysaan, dëgg la,
Waaw, su ma ko bàyyee rek ku ma àndal dinaa la bàyyi, ndax li ma defal man xam naa lan la, te incha allahu rabbi it ñëpp daañu ko xam.
masha Allah, bu soobee Yàlla,
Li ëpp solo mooy ba def jotee rek nañu def, na nga ko defeek ca cheikh ba, ba def jotee def nga, Ba wax jotee wax nga, ndax dana sotti wala du sotti, nit du woon sa problème. Xiir na la ci jaamu Yàlla, xiir la ci mag ñu baax ñi, xiir la ci yonent bi, waaye xiir la ci maam Borom Tuuba. Résultat bi mu ngi nii, lii la rek. Na mu ca sooboo, na ca taaliba it sooboo ci yow it, lañ la defal nga leen di defal rek. Kon ku ci amul, yow yaa xool, yow yaa def la tax amoo ko. Noonu nag laa àndee nag sama cheikh, toppatoo ma, gisuma, dégguma. Taalibe da ngay mel ni néew bu ñuy sànk rek. Tourné nañ la, tourné ñu la, sotti nañ la, sotti na, bu mu doon sa problème. Yow nañ la laxas ba nga jekk rek, parfum la rek, mu ànd ak yërmande, jeex na. Loolu la de, faaw nit ñi xam loolu. Bu ko defee ma sant ko, gërëm ko, ndax danga kaa laal. Du woon samay habitude sax may toog ci émission di tudd turam, bokkul woon sax samay habitude, moom xam na loolu. Bi si des moom sax daf ma xaw a téye. Waaw, kon di ko ñaanal Yàlla toogaayam ba mu toog, ka mu sopp kenn la, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, bu ñu xamee dëgg, du ñu ñaan sax Yàlla, nañ ñaan yonent bi rek, ndax moom la fi Yàlla, moom lay moom représenté Yàlla lépp. Su ko defee rek mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci émission bi nga xam ne mooy spécial safar, ànd ko ak suñu mbokk mu tedd mii di Yàlla, di ñaanal ko Yàlla, Yàlla na teddaange fees dell ci moom ak yërmande mbooleem ñu mu àndal. Su ko defee noonu la ñuy defaate ak yéen ci yeneeni émission, ànd ko ak beneen góor, andi leeral yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ni ñuy tëjee, dañuy tëjee en beauté rek, comme ni ma koy faral di waxee, ñu jox suñu mbokk mi mu yëkkatil ñu. Voilà.
لله حمد لرب الكريم لا شريك له، وسادي اليوم نورا ساديا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلا حدو إله الذي أمام مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا نجده جل ومن وكرماني تكريم عاد وكل من لهم بريئا رحمن خد جميع خير رحمة من يغني عني شر من قرآن هرا هدومة المصطفى عن كل ما سدات وترخمي خلقايا من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جل.
Yow yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero.
Sëriñ Seex ay meero
nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale ba daaro.
Yow yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero
Seex ay meero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yow yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero.
Sëriñ Seex ay meero
nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale ba daaro.
Yow yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero.
Seex ay meero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yow yaa di seexu mu kabaro dinaaru yaa ko doo seex ay meero.
Sëriñ Seex ay meero
nangu jël na cëru bañ leer.
Ga sar na saarale fa daaro.
Baxam nga laa ni yem na noo dinem jaa doy na noo Seex ay meero.
Ay mero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yaay Seex mu kabaro dinaaru yaa ko doo Seex ay mero.
Sëriñ Seex ay meero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yow yaa di naaru yaa ko doo di Seexu mu kabaro Seex ay meero.
Ay mero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Yaay Seex mu kabaro dinaaru yaa ko doo Seex ay mero.
Sëriñ Seex ay meero.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Nangu jël na cëru bañ leer ga sar na saarale fa daaro.
Macha Allah. Aywa. Ca bu ko defee cheikh bi ñu def ñaan rek. Incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi. Barakati allahumma salli ala sayyidina naasir alxaq wal xaq wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Baarakallah. Merci. Kontaan nañ bu baax.
Ah, sëñ bi.